Man mii nga xam ne vrai juriste laa, walaay vrai juriste laa. Droit moom nit mënu ma cee gaañ. Juriste dëgg laa. Moo tax su ma gisee ay dof toog seen plateau naan procureur lu muy xaar si Aïssatou Diop Fall, procureur lu muy xaar si Aïssatou Diop Fall, mooy Aïssatou Diop Fall def délit, def dégâts, dérapé. Waaw, waaye nag nun danoo jàng droit ba pare, ndax nag ay universitaire lañu, danoo jàng droit ba pare université ba pare ñëwaat nag, ndax droit ma fàttali leen ñun ñii am sa société bi moo ñu ko doon jàngal. Moo ñu ko doon jàngal ñun ñëpp fac lettre, dañoo nekk fac lettre, nekk fac droit, moo nu ko jàngal. Ba pare ma ñëw nag sesti jàng lu ñuy wax droit des médias, mooy lan la ñu mën a wax ci télé ak lu ñu mënta wax. Loolu moo tax les juristes à deux balles là mënta nekk. Donc parce que gis lii dafa am solo, Samba, ñu expliquer ko. Parce que Amadou Ba mii ak te loolu mooy Pastef yëpp. Samba, waa Pastef mënuñu, xamuñu te duñu laajte, dañoo rëy.
Déedéet, dañoo lànk de.
Tey jii da nga naan dégg ba tàyyi bu da fii ku fi ñu fi mës a jaar ñëpp faal nguur gi fi jaar yëpp. Boo gisee Ismaïla Madior Fall deram yàqu ci nit ñi ne mooy tailleur constitutionnel.
Dañ ko doon.
Ismaïla Madior Fall ci boppam ba mu ŋànkee justice, professeur la noonu jàng, ba mu ñëwee bàyyi la mu jàngoon. Ñun ñi chaque jour man mii toog naa ba taay ñu ŋàññi ko, xas ko, parce que da doon def loo xam ne defuwul.
Defuwul.
Di braver mbir mi, di ko interpréter nu mu ko neexee.
Te politique rek moo ko waral.
Lépp politique. Waaye la am solo mooy aujourd'hui am na ay mbir yoo xam ne fii nguur yi fi jaar da Macky, Ablaye Wade en passant par Macky Sall, dañuy laaj les sachants ne est-ce que lii mën na nekk wala mënul nekk, su mënee nekk naka la nga defee, ñoom ñoo koy bind. Waaye loi boo xam ne ku xool loi bi ni ñu ko bind xam ne Amadou Ba ko bind. Ngeen bàyyi juriste yi, bàyyi les sachants. Amadou Ba bi nga xam ne foog mu tegal ñu CV ci ko table, ñu xam fan la jàngee droit, fan la ci yem, ban diplôme la am. Ndax France laa nekkoon, jàng naa fa, yomb na. Mais ñun lu ñu bëgg a xam mooy nanu Amadou Ba ne en tout cas lii c'est un revers historique, parce que tey revers bii historique la et pour la deuxième fois Amadou Ba et Pastef perdent, se ramassent. Donc tey jii fa may jeexalee, Samba, ma ñëw ci yow, mooy Conseil constitutionnel li mu wax ba tey mooy aujourd'hui képp koo xam ne ndax ñoom seen loi d'interprétation boobu bu duggoon, Samba, yow boo defee jël bu ñu la porté plainte da nga ne ah man Pastef laa bokk, dama doon politique, ñu laa sama leader, ma dem défendre daal. Waaye léegi loolu génn, jeex na. Reykat yi, ñi taalkat yi, yàqkat yi, ñooñu tey justice day ubbi enquête Pour xam ñan la.
pour xam ñan la.
Ñu nee nañ am nañ ko ay commandité, ku commandité, ku wax ba xale yi génn.
Surtout.
Kan moo génn loo xam ndax force de l'ordre ñoom dañu doon défendre, waaye ki génn loo xale yi ci mbedd yi, ki raag loo xale yi, le vrai ordonnateur ne dépend. Nee naa fu ñu jàppee Macky Sall mu sell mi moom Moom du mucc.
Du mucc.
Fu ñu nee Macky Sall la taal, mu sell mee boyal. Te loolu di day leer. Kon nag lii aussi mooy wane ne Samba, pour mu leer mooy justice dina am par force, enquête dina am par force. Ñii foog ne raw nañu, rawuñu, ndax dinañ xam ku def ak ku def. Samba, jëlal ba pare nga ñëwal ma Samba ci sànq li ma laaj kii bu ñu tëj na 21 heures jot na. Mooy tey revers bi, yow mi nga xam ne politique, xam nga politique, revers bii lu muy tekk ci politiquement, nga ñëwaatam na ci galgal bi la sawaay dugal.
Dinaa ci ñëw.
Ndax neex ba neexul mooy man Mansour Faye sama xarit, bëgg naa ko.
Gis naa galgal yu
Dëgg-dëgg, waaye Mansour nag wax dëgg fa Yàlla bañ ko nee dama ci xaw a rus sax, ndax Modou Bandi la, Modou tey jikko kooba la jaay, Modou nag kooba la, ndax tey wax dëgg Yàlla Mansour sama xarita, waaye wax dëgg Yàlla Mansour moo faal, Mansour suñu xarita.
Wallaay.
Téere baay galaay wuy takk takk dee tekki dee waa Risi ñooy sax.
Xoolal waa Risi yi.
Téere baay galaay.
Mais photo bi war na tas ah.
Mais
Jëmmi photo bi war na tas.
Non lii, non lii, waaw, xool bi, non lii waa Régie Waa Régie, bravo.
Photo bi war na tas.
Waaye de bu ngeen dagg seen bu ngeen dagg extrait bi dugal leen ci téere baay galaay bii dafa am solo.
Macha Allah.
Léegi nag fi mu ne mais fi nga tëjee, boo ñëwee ci lee ba pare, fi nga tëjee mooy man Mansour sama xarita, xam naa lii dañ ko dagg yóbbu ko Mais pour bala ñoo jaxaseeg moom sama xarita.
affaire Man de waxuma daal, waxuma.
Ah, yow waxoo, waaye dem, mais dem wax nga.
Maa ngi toog de.
Faal, dem wax nga. Waaw, tey nag non, Faal wax nga démb.
Aïssatou booy weer démb yow dong la woon, dañ doon jëw.
Faal, mais Faal démb wax nga. Dañoo jëw démb, mais gis naa ne xale yi daggate nañ ko.
Waaw. Ëpp naa def.
Donc te dëgg-dëgg te Maas ba mu def tey dafa garaaw, ndax Maas danaan bind.
Xale def nañ lu ëpp de.
Maas depuis le 3, depuis le 25 mars 2024 Maas mi ngi bind.
Big la yor.
Big la yor di bind, big ak feuille la yor di bind. Maas chaque jour mu bind. Par jour dina bind trois fois. Maas numéro am sax joxewu ko. Te Maas ba mu nekk di 12 ans, Maas mosu def émission.
Démb mu wax trois fois.
Démb wax trois fois, matin benn, tey micro wax deux, midi benn, ngoon te man xam nga mais waaw, boobu laa xoolal man bu midi bi si garab la toog, ah xam naa tool ba la toog.
Midi benn, soir benn. Mais da koy naan garab.
Maas ma est-ce Maas mi ngi Dakar? Maas dak tool ba la toog téye micro bi, nu mu téye micro, xam ki tàmmul téye micro nii lay def. Xam nga Maas du wax kat, bindkat la. Nii lay téye micro bi, nii la waroon, mais Maas dafa jotoon micro bi. Te suñ dëkkandoo yi dañ ñaan Maas dafa tiit.
Aïssatou, bàyyi sama grand bi.
Waaw waaw, waxal
Noo xam loo metti,
Aïssatou,
waay.
noo xoolal suñ dëkkandoo yi nee nañu suñ dëkkandoo yi te man xam lu ma dama ci amaale gàcce na fiyaatoo di tagg Maas naan Maas yaa am fit, ay Maas yaa am fit, Maas kenn du yow, naan Maas Macky Sall na dénk ko
Aïssatou, bàyyi sama grand bi,
Nu mu téye micro bi?
parti bi. Nii tey micro bi, xool micro bi nii la waroon mel. Te man xam loo metti, mais waa Pastef ñoo bon. Dem nañoo génn daal ne Maas traduit. Moustapha Diop moom booy wax ma ngay sogu dégg man Moustapha Diop damaa xam ko xam. Man bañ a cap Moustapha laa woo, xam sama copain la.
Man daal waxuma. Man daal waxuma.
Moustapha sama copain la, Moustapha ba bañ a cap.
Man Aïssatou xam naa ne bu tàmbalee.
Ndax Moustapha moom yëpp mbiru tabaski yi ci laa bu ñu dégganteeg moom. Dama jël téléphone woo ma ne ma faa sama xarit bi naa mu ne ma merci. Ma ne ko ah, ma xool pour man ko kat yàq naa ko moom yàqu.
Lu xew?
Ma ne xool ma rus na da ko ah kii, ma ne monsieur le ministre kii lu xew?
Lu xew?
Mu ne ma professionnel nga, gis naa ni nga ma tuddee ci mbiru mbir mi. Mu ne ma mais li ma si neex mooy deme nga objectivité, saraxe woo ma bu fàtte ne ay xarit lañu. Ma ne ko wax nga dëgg. Ma xoolal mu rus ma ne xam nga yooyu te kat te yàq naa ko moom yàq. Ndax nee naa Moussa sama copain la, waaye Moustapha dëgg-dëgg femme bee dugg tabaski ñu dugal ko Moustapha génn sax.
Ma yow yeneen nekku ci.
Waaw te xoolal, mais ba ma woowee ma rus. Xoolal woo na ma son jëlu ma, mais sama dama ton ami Moustapha Diop te kat Moussa léegi dafa changé, 76 la ma woowee.
Gëjal. 76.
76 Moussa te Moussa ba muy nekk Moustapha 740 la yor, 638, 639 te tegale ko 629 yooyu la yoroon.
Waaw yooyu ak 529 yooyu rek la ñu yoroon.
Mais tey 76 man ba ma ko mujjee dégg 76 ma woo ma ne ma keroog xoolal ba ma ne xoolal bind ma message na ma ton ami Moustapha Diop.
529, 638, 740. Xaaw na noppi sax. Maa ngi topp.
May lox naan ay waay ay man leen laa ko waxee.
Wax na ay.
Ak Moustapha nga xam ne yàgg nañoo raag man ak moom, yàgg na maa woo di defal ne ba ma toogee ci TFM ne ko Moustapha Diop mooy seul ministre boo xam ne salle d'attente am teeri bi la ne. Mu jël téléphone woo ma ne maa tey da ngaa iñaan, da nga bon, maa tey nekk teere bi maa tey ñu nekk mu ñu nekk xam xol dafa la yor ne ak rafet xol. Waaye keroog ba ma woowee maa ngi rus, ay man Moustapha xam naa dégg na pour man kenn déggu ma, YouTube laa yor.
Nga ne ay ma dañu xuloowaat waaw.
Mu woo ma ne ma waaw ah dégg nga tamit ma ne ko waaw, ma ne ko monsieur le ministre ma kii laa lu xew maa ngi teel a jël gañu temps.
Lu xew? Xaw xaw oyofal baat bi.
Mu ne ma waa dégg naa la, dama lay suivre, waaw dama lay suivre, mais gis naa ne da nga objectif, waaw géré nga affaire bi. Ma ne ko wuy ah, ma ne ko ay tamit sama xarit nga rus naa di li ma ko foog yëpp Moustapha ngi nii la li ma ko yàq, ma ne ko ay tamit sama xarit nga te nag jàmbaar nga, waaye maa seytaane. Ma ne ko jàmbaar nga monsieur le ministre, da nga am fit.
Yaa fi nekk.
Ma ne ko man yow rek laay topp. Ma ne ko li ma neex mooy Moussa da nga am fit, am courage dem dialogue assemblée seen. Mu ne ma wuy, ma ne ma wuy wuy.
Yow Samba ku bu la dugg rek ay solo da lay ay solo fi mi ngi lay nappaajee. Xam nga ku la dugal ay solo fi mi ngi lay nappaaj, mi ngi lay jàmbu.
Ma ne ko da nga am fit, xoolal dëgg dafa xoolal waaw bëgg naa ci génn di wax ma ne ko vraiment, ma ne ko xam nga femme bi xoolal maa ngi rafetal, ma ne ko xam nga femme bi sax, ma ne ko femme bi sax man damay
Aïssatou atewul xeex de. Aïssatou bi day jàpp
Day jàmb, da
falaate
tànk, atewul xeex de,
lay jàmb fi doon.
dama jàmm.
day jàpp tànk.
Xoolal ma ne ko xam nga femme bi sax xaw ma ko parce que la bokk sax, mais affaire femme rek nu may def dafa ma je comprends.